Baax a baax. Donc damay dem côté bële, ma jël réaction Modou, parce que gis nañu ne ki nga xamante ne moom mooy Paco di 12e gaynde, seen naa ko fi léegi. Alors Paco, nuyu naa.
Yeah boy, wala boog lala Sénégal rek, fondamentalement, carrément, exactement, légalement, absolument, cordialement, très honorablement rek lala.
Tey Sénégal ak France war a dajawaat face caméra. Tey Sénégal ak France war a dajawaat. Yaa ngi en direct sur Evenprod Média. Lan lañ mën a jàpp tey ci match bi? Lan mooy say xaar? Te waaye mënuñu wax Sénégal France te duñu wax Pape Bouba Diop.
Mais gagner d'abord. Man li ma gëm mooy gagner, parce que guerre ku fay dem da ngay pare say arme. Et man gëm naa ne booy apte nañ pour jouer. Wax naa ko ci benn plateau barki démb, ñu may wax Koulibaly, ma ne leen Koulibaly su aptee rek, ça veut dire que préparé wu na physiquement pour mën a taxaw. Te loolu la ñëpp def, muy Gana, muy ñoom ñëpp. Instant bi jom fit mbirum gaynde rek lañ mën a def, wone ko, mais am li ñu bëgg.
Alors Coupe du monde Russie demoon nga. Tey ñu dem ci Coupe du monde Canada, États-Unis, Mexique. Tey en tant que supporter sénégalais waroon leen fekk États-Unis, naka ngeen dundee loolu?
Waaw, niñ ko dundee rek moom mën nañ wax tristesse, parce que Coupe du monde Russie demoon nañ, Qatar demoon nañ. Man def naa benn Coupe du monde en Chine ci basket, maa ngi ak cinq passeports yoo xam ne fees na. Kon tey du yoon ñuy toog di am problème pour ay tukki, mais nag lu la Yàlla boolewul mënoo cee bokk. Kon lii sport warul doxee nii, parce que dañ teg ci sport bi business, xaalis boo xam ne c'est trop quand même, parce que boo xoolee am na ñoo xam ne actuellement ñu ngi foofu présent, mais am nañ ay problème mu billet pour dugg et tout, et pourtant ils ont.
Gis nañu ne gars yi ñu ngi wax ne 400 billets yi dafa tuuti.
Voilà, loolu moo lay won ne parce que tamit am tey bu fekkee ne 400 billets, boo calculer 400 billets yooyu, xaalis bu bari la lay valé, parce que boo xoolee gars yi, FIFA dafa teg sport bi foo xam ne level bi moo kawe. Dafay dem ba fi mu toll nii presque boo nekkee pauvre mënatoo dund sa sport bu dul ci télé, mais pour nga dund ko nii, parce que dañu jël barre bi aj ko foo xam ne c'est trop, fuy fooy dégg ay 50 000 dollars xam nga pour seetaan, mais loolu dafa garaaw. Kon fi mu toll nii foofu la nit ñi war a xool est-ce que sport bi africain yi attan dinañ ko attan fi ñu jëm, parce que dina dem foo xam ne dootuñ ko attan.
Kon gérer Coupe du monde bi à partir de fii.
Waaw, fii moom xam nga il faut ñuy supporter à notre manière. Nii ngay gis te instant bi fii ñëw nañ fi, mais ñu ngi war a nekk fële tamit Université Dakar. Fi mu ne nii moo tax may def kii, parce que damay def parade fii, après bu ma paree dem def parade fële. Loolu mooy kii bi, parce que ku ci nekk rek il faut nga won ko ne ñun Sénégal rek moo ñu ñor. Loolu moo tax concept bi wër àdduna. Instant bi ñu ngi Sénégal, mais Sénégal rek bi mu ngi wër foofu. Kon ça veut dire que booy def, boo amee concept, na doon concept bu baax. Sénégal rek rek rek, waaw, Sénégal rek baa ngi noonu wee wege.
Sama sa pronostic tey.
Ah, pronostic bi mooy gagné. Ah, man 3 laa gëm, de Sénégal mooy gagné 3.
May Evenprod Média.
Evenprod Média, on va croquer les coqs ce soir avec Evenprod Média.
Jaajëf, mu nekkoon Paco avec 12e Gaïndé, les mains propres. Alors gis naa fi waa 12e Gaïndé, gis fi ASC Lebougui, gis fi ñi nga xamante ne ñoom ñooy Ale Casa. Donc dañuy dugg jël rapidement réaction, bu ko defee ñu mën a génnaat. Excusez-moi, donc dañuy jël. Alors dañu doon essayer jéem a rejoindre waa 12e Gaïndé ak waa nu mu tuddati, les Lions Rouges. Peut-être que tout à l'heure dinaa demaat foofu. Donc damay ñëwaat ci beneen box bi. Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen. Grand, nuyu naa leen.
Maa ngi ziar.
Foo jugee? Foo bàyyee?
Fii laa dëkk, Guédiawaye laa dëkk, waaw.
Pour seetaan si.
Waaw.
Lan ngay xaar tey ci équipe bi?
Ah, Sénégal gagné France rek.
Loolu laay xaar instant bii nii, loolu laay ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam lu sedd guyu. Waaw, ñun ñëpp ñu féete ko fii.
Yow, loo gis tey, score bi, loo gis?
Actuellement, ah, li may ñaan daal, Yàlla na leen Sénégal 2 3-0. Waaw, loolu laay ñaan.
Grand, nuyu naa la.
Waaw, yal na ne Yàlla seen naa ñu am ndam, yal na ne Yàlla ñu door 3-0. Waaw, baax na.
Alors merci beaucoup, dañuy continuer ak yéen fii. Salaamaaleykum.
Maa salaam.
Ziar naa la.
Maa la delloo naa ziar.
Aca, tey lan lañ mën a xaar ci match tey bi?
Sénégal dëgg ndey France.
Alors bon, c'est les aléas du métier, on va essayer de gérer. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay.
Lan lañ mën a xaar tey ci match bi?
Pardon?
Lan lañ mën a xaar ci match tey bi?
Ah, match bi. Waaw, dañu ñaan Yàlla may ñu ndam rek, incha Allah. Suñ borom may ñu ndam, ndam lu set guy ci kaw France, ñu demaat am ndam ci kaw Norvège, qualifié.
Maîtriser nga programme.
Waaw, merci beaucoup.
Noo gisee poule bi, noo gisee poule bi?
Poule bi, waaw, metti na, metti na, macha Allah, metti na trop, mais nag gëm nañ suñ bopp quoi, ñun wóolu nañ liñ yor. Waaw, di ñaan ndam rek ci poule bi, waaw, jël premier.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Si sa nuyu naa la.
Maa lay fay.
Tur bi?
Coro Diouf.
Tey lan ngay xaar ci équipe nationale du Sénégal?
Ah, ndam rek incha Allah, parce que Sénégal am nañ ci ñoom yaakaar, te jàpp naa ne équipe bu dul France sax Sénégal mën na koo dóor bu footballee normal.
Alors kon tey looy xaar ci classement bi?
Classement bi ak kii Pape Thiaw, am nañ ci moom confiance, am nañ yaakaar ne dina classé lu baax, te incha Allah dinañ am ndam li bu soobee.
Sa pronostic? Lan mooy sa pronostic? Ñaata nga jàpp ni moom la ñuy gagné?
2-0, 2-0, waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Ça va bien.
Naka tur bi?
Aliou Sow.
Yàlla lañ mën a xaar ci match tay bi?
Bon, quelques jours rek ñu joué, bañ a sous-estimer équipe bi aussi. Ñu concentré wu aussi, parce que bu ñu concentré, je crois que ñoo mën gars yi. Et je crois que 2-1 rek, bii de Sadio Mané et de Ibrahima Mbaye, mu jeex.
Ci classement bi, 4-4-2, 3-4-4, 5-5, 5.
Pour man nag, kii nii wóolu naa ko, Pape Thiaw, lu mu teg baax na, parce que am naa ci moom confiance aussi, lu mu teg rek baax na.
Sa pronostic?
2-1, oui.
Merci beaucoup. Alors dañuy continuer ak yéen rek ba tey fi nga xamante ne moom mooy place de l'Obélisque. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Sant naa la, fay naa la.
Lan lañ mën a xaar tey ci match bi tey, en tant que Sénégalais, en tant que doomu Sénégal, lan ngay xaar ci équipe?
Match bi kay xanaa dóor rek moom, instant bi moom dóor rek lañ gis ni, waaw. Te am nañ confiance pour dóor moom France moom instant bi, waaw.
Noo gisee état joueur yi ci entraînement bi, bi nga leen gisee?
Non, nice moom, instant moom joueur yi moom lépp baax na moom, waaw. Entraîné nañ te préparé na bu baax, joueur yi ñoo gën a am confiance surtout ñun supporter rek, waaw.
Kon tey ñaata la ñuy gagné, incha Allah?
2-0 incha Allah, waaw.
Jaajëf, aca grand.
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Mën naa la laaj benn question: 2002, loo ci fàttaliku d'abord?
2002, waaye génn naa dem zible ji yëngal bu baax instant yii loolu.
Te victoire, mbégte boobu.
Non, loolu mënu ma ko wax quoi, franchement, billaay neexoon na trop, neexoon na trop. Instant yii maa ngi koy fàttaliku ne la xale yi ñoo si toll, ñu ne instant yii ñu toog xam nga seetaan, mais neexoon na trop 2002. Instant yii bu ñu ko amaatee day neex.
Lan ngay xaar kon ren, cette année ci ci rencontre?
Waaye instant yii moom victoire rek la ñu bëgg bu soobee Yàlla, victoire rek la ñuy ñaan, ñu dundaat kon ni ñu ko dundee woon 2002, ñu continuer di dem rek.
Lan mooy sa pronostic?
Waaye dóor rek, dóor rek.
Am na solo. Alors dañuy continuer ak yéen ba tey. Salaamaaleykum.
Waaw, joxal gaay.
Ah, mooy ñëw. Salaamaaleykum. Alors salaamaaleykum tonton.
Ñu lay fay.
Alors lan lañ mën a xaar ci match tay bi?
Na leen mën a xam.
Lan lañ mën a xaar ci match tay bi?
Ah, victoire rek incha Allah. Non, équipe moom baax na moom, am nañ si confiance, am nañ si yaakaar moom, waaw. Waaw, incha Allah nee na am ndam moom, incha Allah, waaw.
Nga jàpp ne moom lañ nar a gagné?